Comme ni ma leen ko waxee sànq rek, bisu tey ji yaakaar naa ni que man mi sax sama xol dafa fees, man mi rek sama xol dafa tooy xepp. Su ma mënoon a jooy instant bii nii def naa ko, maa ngi jooy si xol. Lépp lu may wax rek mooy que kontaan naa daal ci bis bi nga xamante ni que moom lañu jagleel Alxuraan karim. Tey nag dama ñëw gis ki nga xamante ni que mooy kenn ci soxna yi, ñu koy wax soxna Aji Faye, ñu gën koo xam ci wàllum yow yaa yor wàllum la.
Communication.
Yaa yor wàllum communication. Waaw, soxna Aji Faye, lan nga gisee guddi gi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bés bi, di ñaan Yàlla guddi gi liñ ci somb Yàlla nañ ko yeggale jàmm. Lépp lu fi yiw suñu Borom wàcc na ko suñu kaw, lu fi tegginewu rek ñoo xam ni doomu aadama moo matul. Tey nag bis bi duñ def lu sant ci, parce que dañuy rendre hommage koo xamante ne ni mën nañ ni kenn la woon ci ñun, muy suñu baay Nazir Touré. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana firdawsi. Donc dañ ciy ànd ak comme ni ngeen ko gisee nii rek, toog ak dal ak yar, teewlu xasida yi, ñaanal ko ci bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fi mu jógee Yàlla na ko gën a fi mu.
Amin, amin. Waa soxna Khady Faye, loolu nga wax rafet na loolu loolu sax. Waaw, soxna Khady Faye, lan ngay wax xale jigéen ñi nga xamante ni que mënoon nañoo ñëw santale leen bés bi, mënoon nañoo ñëw yore alxuraan, mënoon nañoo ñëw yore kurus, ñëw toog seen wet fa seeni ànd ak yéen ci guddi gi nii, defuñu ko? Lan nga leen di ñaax ak lan nga leen di wax tey jii yow soo nekkoon si
Di leen wax ni rek que ni Serigne Touba moom ay mbiram kenn da koo xamul, dañ ciy jéem a xam rek. Te boo gisee nii nga xam ni dañoo bàyyi lu bëri pour a nekk ci yoon bi. Te di leen wax ni àdduna dafa gàtt, kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la. Kon nit ki ci loo nekk rek na doon ci lu baax. Te defe naa ne nekk ci nii, toog nii, ànd nit ñi di jàng xasida, defe naa ne dara gënu koo baax. Donc di ñaax ñëpp rek que ni képp koo xamante ni moo ngi ci yoon boo xamante waru cee nekk, na dellu, na wàññeeku, xool ginnaawam te bàyyi xel bu baax àdduna daal. Ñu daal dañuy sant bu baax parce que Sëñ Touba dañoo defal luñ ko mënta faye, moo tax daal lii rek la ñu mën ci moom.
Soxna Khady Faye, soo gisee ni muy waxee ni nga xamante ni Sëñ Touba mi ngi si biir xol bi, Sëñ Touba mi ngi si biir xel bi, Sëñ Touba mi ngi si biir yaram bi. Soxna Khady, kon dañuy def ziar la, di la tàllal suñu ay loxo it, parce que lii nga nekkee nii jafe na, ñi nga mel nii it jafe na ci soxna yi léegi yi nii. Dañ lay rafetlu daal, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Lan nga ñuy wax nag ñun nga xamante ni ñooy waa Gàddaay TV ñëw seet si leen pour ànd ak yéen si guddi gi, ñu yéen lan ngeen ñuy wax nag?
Yéen daal xam naa ne dañ leen di bàyyi ak sëñ bi rek mu fayal ñu leen, di leen ñaanal Yàlla nañ dem ba télé bi di ko dégg feneen. Vraiment léegi yéen a ngi def liggéey bu nice, macha Allah, kontaan nañ trop si yéen.
Soxna Khady, ñu ngi lay bàyyi. Waa dañuy ànd ak yéen toujours rek. Ku gis café rek sa xel la dem si Touba, ba tax na tey dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy daara Nuuru Daara ni Gàddaay, ñëw fekk fi ñi nga xamante ni mooy jëwriñ ñi ñu nekk si café gi. Te yaakaar naa ni suñu nee café rek suñu xel la dem si Touba. Waaw kay, kon dañuy def nànk dugg si biir xool ñu yor wàllum café gi ak nan la ñu fas yéenee ànd ak ñun si guddi gi ak li nga xamante ni mooy café Touba. Te dañoo ñëw nag fas yéenee ñëw xool dëggu nànk. Daa mel ni ay meew laa fi gis de. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu wér.
Waaw, ñu ngi ziar soxna si.
Waaw, tey de dañoo ñëwoon pour ànd ak yéen si guddi gi, pour nekk ak yéen ci guddi gi nga xamante ni Alxuraan karim. Ñu ñëw nag gis ngeen nekk si wàllum café gi.
Dëgg la, dëgg.
Te suñu nee café rek suñu xel dem si Touba. Ñu wax la yow nan ngay sante guddi gi ak nan ngay àndi ak ñun tey ji si guddi gi ak waa Gàddaay TV.
Waaw, jërëjëf soxna si, wax dëgg Yàlla may rafetlu sa kii teewaay bi si bis bi nag. Waaye bis bi nag day si sant suñu borom na. Bis bi moo gën si bis bi yëpp, weer bi moo gën si weer yëpp, waaye guddi gi moo gën si guddi yëpp. Si guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef na li nga xamante ne guddi gi moom lu waay ñaan mu nangu. Waaw, wax dëgg Yàlla lu waay ñaan mu nangu. Waaye nag day si sant Sëñ Tuubaa na, day si sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg. Waaye nag guddi gi maa ngi si am mbégte nag, di si kontaan bu baax a baax a baax, di sant sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg déwén, ak sëñ Cheikh Jëmb Fall ak sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacké. Waaye lii nii na maanaam dañ ko yàgg def na, nekk c'est la première fois. Waaw, dañ ko yàgg def na, waaye nag ren moo dafa gën a ala daw bi na, dafa gën a taw féexe na. Yow moo xam nga si dara sax. Waaw, caméraman bi aussi xam na si dara na. Waaye nag guddi gi na amul tijaan, amul murit, amul layen, amul xar, parce que nit Yeneen chrétien sax.
Lépp ci Yàlla la jëm.
Yëpp si Yàlla la rek, parce que maanaam borom bis moo ko jar. Waaw, wax dëgg Yàlla, borom bis moo ko jar, waaye nag day sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Waaye li ngay gis nii nag, café gi. Waaw.
Ma si jot a ñam moom taarkaal la.
Waaw, noonu la bañ ñàkk xam nga moom, man maay buuru café. Waaw, man maay borom café bu neex bi nag, incha Allah. Mais fii café bee ngi fii nag. Waaye wax dëgg Yàlla na, waaye nag di ñaan Sëñ Tuubaa, ñaan suñu borom, maanaam guddi gi lépp lu fi waay ñaan, yal na ko suñu borom nangu. Lépp lu fi waay ñaan, yal na ko suñu borom nangu, te yal na suñu borom nangu suñu koor, nangu ñaan yëpp. Wax dëgg Yàlla nag, ak ku mënti doon na, ñu tër si lal hôpital yëpp, yal na suñu borom fëgg seen bopp. Ña caabi féete ginnaaw na, yal na suñu borom caabi féete kanam rek. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne tey guddi gi moom sant nañ Sëñ Tuubaa baax a baax a baax.
Waaye jërëjëfe Serigne Touba. Kon niñ ko déggee noonu rek, soxna Iba ki nga xamante ni que moo jiite wàllum waañ bi, te yaakaar naa ni que Sëñ Touba moom ku koy sant ku nekk rek da nga war a mën a mën berne. Waaw, soxna Iba, tey nag waa Gàddaay TV ñoo ñëwoon seet si leen, ànd ak yéen ci guddi yi nga xamante ni que mooy guddi Laylatul Xadr, ñu gën koo xam ci guddi Alxuraanu Karim. Dañ lay wax, soxna Iba, yow nan ngay santee guddi gi nii tey?
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaw, guddi gi comme ni mu sellee rek, sunu wasila ba di Serigne Touba, ni mu ko daan defee rek, noonu lañ koy defee, ndax ku xam murit xam berne. Waaw, xëy nañ ci fajar toggu berne yi pour jox ko suñuy invité. Waaw, defar nañ daal ba mu baax pour lépp ci guddi gi daal, pour mbég màggaayu guddi gi rek.
Soxna Iba, soo déggee ni muy waxee ak ni nga ko gisee noonu, nga xamante que ni muy wax rek nga xolam tooy na daal, xolam fees na. Soxna Iba, dama lay laaj lan ngay wax xale yu jigéen ñi nga xamante ne ak sa moroom yi nga xamante ne que waroon nañoo ñëw ànd ak yow ci guddi gii nii, santale ak yow Serigne Touba Mbacké, lan nga leen di wax ñoom defuñu ko?
Waaw, dama leen di wax ñu delloo si waat seen xel rek, ndax Serigne Touba amul moroom. Ñun ñi gënuñu leen, dañuy sant Serigne Touba ba mu ñu boolee ci moom, ndax loolu yombul, nekk tànneef borom Touba yombul. Ñoom nag xëy na du bon du dara, xëy na dañ see kiiwagul lañ, mais maa ngi ñaan Yàlla na leen Serigne Touba dooleel, boole leen ci ñun ba ñëw jàpp ci liggéey bi bu déwénee, balaa déwén ñu ñëw bokk ci liggéey bi.
Waa soxna Iba, man nag foofu noonu nga nekk noonu, dama naan la est-ce que du yow yaa war a dem motiver leen pour ñu ñëw ànd ak yow sant Serigne Touba?
Waaw, li nga wax dëgg la, ñoo war a dem motiver leen. Looloo waral ñu créé daayira Nuuru Daarayni Touba Gàddaay, ndax booba tey ba ñu waxee ba ñuy doog a door ak léegi ni mel, xam nañ am na changement bu rëy a rëy rëy rëy, ndax nit ñi ñi ngi ñëw, ñi ngi xool daayira bi, booloo nañ, soxna yëpp doon benn, ñi ngi xool daayira bi, affaire yooyu daal, nit ñi daal ñi ngi ñëw moom. Xanaa di ñaan Serigne Touba muy ni ñeneen rek, comme ni ñu boolee si ñun rek, mu boole ñeneen ci moom rek, su ko defee lépp yem.
Loolu de am na moom, yoonu Serigne Touba moom géej la rek. Tànk du tax nga mu jeex. Paan du tax mu jeex, suwa du tax mu jeex. Kon dañ lay sant bu baax a baax.
Dëgg la, maa ngi leen di gërëm bu baax, sant nañ leen sunu bis bu tedd bi ngeen ñëw. Yal na leen sunu borom defal lu kawe seen joot, ñu leen di dégg fépp comme yeneen télé ni ñu leen di déggee ci barke borom Touba. Jërëjëf.
Amiin. Waa, yéen a ko gisandoo noonu, kooku mooy soxna Iba, moom moo yor wàllum bernde yi, moom moo jiite soxna yi nga xamante ni que ñoo nekk ci waañ bi. Waa, ni lañ ko gisee, sant nañ trop, sant nañ Serigne Touba, dolli nañ santaat Serigne Touba, dolli nañ santaat Serigne Touba. Ba tey ñu ngi fi nga xamante ni que mooy waa daara Nuuru Daara ni Touba Gàddaay. Tey nag dañoo ñëw fekk fi nga xamante ni que mooy ñu jagleel bés bi muy Baye Nass Touré, ñu gën koo xam ci Nazir Touré. Waa Nazir Touré, ñun waa Gàddaay TV ñoo ñëwoon tey ànd ak waa Nuuru Daara ni Touba, Nuuru Daara ni Touba Gàddaay, ñëw bëgg leen a santale la guddi gi, ñëw bëgg a ànd ak ñoom ci guddi gii nii. Ñu jël guddi gi nii jagleel ko ki nga xamante ni mooy Baye Nazir Touré. Baye Nazir Touré di sa waajur. Dañ lay wax yow lan nga ci jàngat ak fan la la yóbbu ak lan ngay ñaax ñi nga xamante ni que dañoo waroon a ñëw ànd ak yéen santale leen bés bii nii ci guddi gi nii tey, lan nga leen di wax?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba maam ji tedd suñu borom yàggal ko ni mu ko bëggee. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant waa daayira Nuuru Daarayni bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla biñ ñëwee fii ba tey, ñi ànd nañoo ak Baye Nass lépp lu mu mës a def, ànd nañoo ak moom ci liggéeyal Serigne Touba bi lépp rek ni mu ko bëggee.
Ba tax xëy na ñoom ñu dem ginnaawam, ñu ne kon bis bi ñu tuddee ko ko, daanaka amuñ lu ko sut daal. Ndax Baye Nass dafa nekkoon seen benn magum taalibe boo xam ni dafa juddu woon ci famille Murid Sadikh, baayam ak ki jur waajuram bu jigéen nekkoon ay Murid Sadikh, ñu jëflante woon ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm leen ñoom ñaar ñëpp. Waaye moom ginnaaw bi mu juddee ci loolu it dafa teel a dégg la Sëñ Tuubaa waxoon ci ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ab taalibe daanaka lu bu ko nit manqué lee kenn mëneesu su ko mootali. Moo taxoon mu jaayante jaay léppam def ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ba tax na ginnaaw ba mu jébbaloo ci Sëñ Muntaxa atum 1949 ba tey ba ni mu fi ñoppee jóge, wàccut benn yoon ci liggéey bi. Gàddaay gi liggéey na fi lu am solo, ndax suñ jumaa ji ginnaaw Yàlla moom si moom la ko suñ borom jaarale. At mu jot it Sëñ Muntaxa yebal fi imaam ci ndigalam moom mu leen di jiite. Kon wax dëgg Yàlla bu ko waa daayira Nuuru Daara tuddee li wàcc na. Ñu ngi leen ci sant bu baax nag. Tey yéen ñi waa Gàddaay TV ñu am mbégte loolu ak contentement ci liggéey bu am solo bi ngeen di def. Ñu ngi leen di sant bu baax baax.
Waaw, comme ni ko Nazir Touré waxee, kooku noonu nga xamante ni que mooy njaboot ci Baye Nass Touré. Nazir Touré, lan ngay ñaax jeunes yi nga xamante ni que waroon nañoo mën a yore alxuraanu karim, waroon nañoo mën a yore kurus, waroon nañoo mën a ñëw santale leen bés bi nga xamante ni que mooy jour bi ñuy jagleel alxuraanu karim, lan nga leen di wax yow?
Waaw, ñoom moom damay dellu ci wax Sëñ Tuubaa ji rek, ndax nee na ak ndaw moom loo boo ko joxee suñ borom, boo dee mag mu teel la ko, ku ko dénk ab ndaw mu teel ko sax mag. Te ndaw dara waru ko lu dul jàng, jéem a xam boromam ba war koo mën a jaamu na nga ko bëggee. Ndax àdduna bi wax dëgg Yàlla dara indiwuñ fi lu ñu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla képp moo ñu fi indi. Kon nag tey suñ borom balaa nga koo jaamu da nga koy xam ba noppi. Moo tax li may naax ndaw ñi sama morom yi, di ko tàmbali ci sama bopp, mooy nañ delluwaat ci suñ borom, jaamu Yàlla, di jàng ba xam suñ borom ba mën koo jaamu. Lu ci mel ni guddi yi nag, muy lu mel ni guddi Laylatul Xadri gi ak yeneen guddi yëpp rek, ñuy fexe ba lépp rek lépp ñu koy def ngir jéem a matal bis bi. Wax dëgg Yàlla tey ni nga gisee fii moom kontaan nañ, ndax gis nañ ni xale yi gone yi te nañoo xam yoon wi ba tax bis fii daanaka ndaw ñee fi ëpp, gone yee fi ëpp. Kon ñu ngi sant Yàlla rek te leen di gën a ñaax rek ñu bañ ci mukk di ci daayal, di gën a góorgóorlu ci seen borom rek.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di tàllal suñu loxo yi di la wax nga sànni ñu ñaan, tàllal suñu loxo yi di la wax ne la bëgg nañ daal, ñaan rek lañ soxla ci yéen.
Jërëjëf, ñoo leen gërëm.
Waa, yéen a ko gisandoo noonu. Tey dañoo ñëw ci ki nga xamante ni que mooy Soxna Fatou Gueye, ñu gën koo xam ci jëwriñu jigéen ñi Nuuru Daara ni Touba. Soxna Tan Fatou, tey waa Gàddaay TV ñoo la seet si, ñëw ànd ak yow ci bis bi nga xamante ni moom lañ jagleel alxuraanu karim, gën koo xam ci bisu Laylatul Xadr. Soxna Tan Fatou, dañ lay laaj bés bi nan nga koy sante suñu borom ak bés bi nan nga koy àndee xale yi nga xamante ni yow yaa leen jiite di ko sant ak ñoom.
Bismillaahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba. Ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, ndax amuñu lu dul Serigne Touba. Guddi gi nag ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax guddi la goo xam ne moo gën a màgg ci guddi yëpp. Kon nag sant Serigne Touba rek la ñu mën. Ñun ci la ñu juddu, ci la ñu yaru, ci la ñu nàmp. Kon nag sant Serigne Touba rek la ñu mën a def. Di sant nag Axlul Xadim, di sant waa kii Nuuru Daarayni, di sant waa Nuuru Daarayni, di leen sant bu baax a baax a baax, rawatina ndaw yi ma jiite, ndax tout tànk yi ma jiite am naa ci ñoom ak xel mu dal, ndax liggéey lu dara ñorul leen lu dul liggéeyal Serigne Touba, dara ñorul leen lu dul liggéeyal Serigne Touba. Ma ànd ak ñoom nag te Yàlla rek tax ak Serigne Touba, Yàlla ak yonent bi Serigne Touba rek moo tax ma ànd ak ñoom, ànd ak fas yéene liggéey ak ñoom nag ba saa yoo xamee ne rek suñu borom wàcce nañu, ñu xam ne wàcc nañu. Waaye nag moom ca kaw ca kanam rek. Di sant sooy bu jaañ, ñu ngi koy sant di ko sant, su sant amul nga ñëwa ñu liggéeyal Serigne Touba dafa neex.
Ñëwa ñu liggéeyal Serigne Touba, te muy Serigne Touba yi kese nag, Yàlla ak yonent bi Serigne Touba rek moom la ñuy liggéeyal. Sant nañ ko bu baax a baax a baax, di sant Baye Nazir Touré nag mi waral guddi gii, ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, di ko sant képp kum ko bokkal rek, di sant ñii ay sant naa daal, sant naa ñëpp daal, waaw.
Soxna Tane Fatou, soo ko déggee ni muy waxee rek nga war a xam ne que xolam sedd na.
Waaw.
Soo ko déggee ni muy waxee rek nga war a xamante ni tey jii nii mbégte daal nga ànd ak bis bii nii.
Wallaahi Wallaahi.
Di la wax soxna Tane Fatou.
Waaw.
Lan ngay wax kilifa yi nga xamante ni que tey jii waroon nañoo toog sa place bi nga toogee nii?
Ah waaw, man de ci laa leen di woo rek. Man daal bu ñu gisee seen doom yi ñii ñuy def nii ci kaw podium bi, nga xam ne war nañoo ñëw ànd ak seeni doom, ñoom ñëpp, di waajur wu góor di waajur wu jigéen, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd liggéeyal Serigne Touba, ndax ñun liggéeyal Serigne Touba moo ñu tax a jóg. Liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg. Ànduñu ci fo, ànduñu ci jëyante, ànduñu ci jëwante, dañuy ànd ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Ki la ci gën a tuuti moo la ci gën a fonk Yàlla ak yonent bi. Waaw, kon nag di ñaanal Yàlla ak yonent bi, ñoom ñu doon ba doon ay mag, ay mag yu am ñam, ay mag yu lislaam yu am. Man daal sama xol sedd na daal, sama xol sedd na. Jërëjëf, jërëjëf.
Di lay ziar bu baax a baax a baax, di tàllal suñuy loxo it, di la di sàkku ay ñaan bu baax a baax a baax, di kontaan tamit ci li nga xamante ni que moom nga ànd ak Serigne Souhaïbou Diagne mi nga xamante ni que yaakaar naa ne que mooy lépp yi nii, ndax moo jiite lii nii. Te wàññi boo gis ci benn lay commencé. Dañuy tàllal suñu loxo yi di la ñaan bu baax a baax a baax a baax, nga gën a yokku motivation li nga xamante ni que def nga ko. Di la ñaan aussi nga gën a yokk ñi nga xamante ni que ñoo kilifa yi nga xamante ni que say moroom lañ, ñu motiver seeni ay doom, ñu sant Serigne Touba rek.
Waaw, loolu daal laa leen di ñaan, nañu ànd liggéeyal Serigne Touba, danañ ci am ndam bu soobee Yàlla.
Blanc bi mooy couleur bi nga xamante ni que moom lañ jagleel l'islam. Waa tout tànk yi, waa Gàddaay TV ñoo leen ñëwoon seet si leen fi nga xamante ni que mooy seen daayira Nuuru Daarayni Touba Gàddaay. Yéen sànq yéen lañu déglu ngeen yëkkati air bu neex boo xamante ni que daanaka man mi taxawoon doon wax sax daanu woon naan presque. Ñu ñëw nag di leen laaj ki nga xamante ni que mooy seen jëwriñ Serigne Souhaïbou Diagne, nan ngeen ko gisee ak ban nan daal ngeen koy gën a ñaaxee pour mu gën a ñaax ñi nga xamante ni que mooy seen mor, mooy seen i ay morom, nan ngeen koy sante?
Daal waaw, man mën naa wax ni ku ñuy soññ si daayira bi la, jëwriñ bu baax la, dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér.
Yow lay wax ci
Seen moom xam naa ne moom ku baax la, moom dañuy soññ lépp. Moom bu nit doon ñu sax moom du wax dara, dafa baax billaay.
Kontaan leen daal ci nga xamante ne mooy Serigne Souhaïbou Diagne. Ma leen wax na da ngeen koy ñaanal, ndax xam nga lii nii yombul. Jël xale, jël alxuraanu karim def ko ci boppam, jël alxuraanu karim def ko ci xelam, xam nga yombul. Yow lan ngay wax ci Souhaïbou?
Daayira bi jour ba mu koy créé, dañoo doon jàngal alxuraan. Après mu jéggi saa ne xale yi dañuy dox ci mbedd bi taxawaal, xaa ñu créé benn daara. Léegi loolu tax daara bi sax am fondé wu.
Yow daal, yow su ma la déggee ci ni ngay waxee daal, ba ñuy créé daayira bi yow fekkee woon nga ko. Depuis boobu noonu nga ne gënoon nekk tout tànk ànd ak Serigne Souhaïbou Diagne ba nii nii nga xamante ni que tey jii moom lañ gisee daayira bi mu gën a yaaññ. Yow daal fekkee nga lépp. Loolu neex na de. Léegi lan ngay ñaax sa moroom yi nga xamante ni que dañuy nekk si mbedd mi di taxawaalu, amuñu lenn lu ñu def, war a ñëw ànd ak yéen ci daayira bi sant Serigne Touba ak Souhaïbou Diagne, lan nga leen wax?
Ah, ñu fexe góorgóorlu rek ba ñëw ci lii bi, waaw, ndax sëñ Tuubaa moom kuy ànd ak moom ndam rek ngay am, waaw.
Yow daal kontaan nga daal.
Waaw, kontaan.
Léegi man mi nga xamante ni kam may waa Gàddaay TV ñëw seet si woon leen, léegi man lan ngeen di seddalee sama xol bi tey ci guddi gii nii, lan ngeen may mën a yëkkati pour sama xol sedd?
Ah, xanaa jàngal leen sëñ Mountakha bi ñu doon jàng fii sànq.
Mountakha ba duma daanu, ba suma daanu di ngeen ma tee?
Waaw.
Su ma daanoo di ngeen ma tee? Ah, kon ànd leen ak yéen, ma ànd ak yéen.
Sëriñ Mountakha
dundal te wéeroo, Sëriñ Mountakha dundal te wér Mbàkke Balla dundal.
dundal Mbàkke,
Sëriñ Mountakha dundal te wéeroo, Sëriñ Mountakha dundal Mbàkke, dundal te wér Mbàkke Balla dundal. Xasida yi ku si ñam loo ma sa ñam.
Basalem du tee na yàbbi ni cam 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 caka gi dak. Sama sëriñ bañu la, sama sëriñ bañu la, sama sëriñ bañu la, Seex Bamba Xaadim Rasul, Seex Ahmadu Bamba.
Ah, man de instant bii nii, man bii nii mënuma sax wax na xale yi daaneel nañ ma instant bii nii. Sant Sëriñ Mountakha rek, kon da ngeen koy ñaanal mu yàgg fi.
Mu yàgg fi lool te Waaw, liggéey bi mu bëgg a continuer sëñ Touba, mu continuer ko ak jàmm ak salaam.
Mu yàgg. Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin, amiin. Waaw, xale yi, comme ni nga ko waxee rek, Sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér. Sëriñ Mountakha kon Mbàkke, yàlla na fi yàgg loolu te wér, Mbàkke.